Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel, rawatina itam mboolem téléspectateur bu jàmm ji info point net. Ni ñu koy faral di waxee rek, seen jotaay noo ko jàngatee, ndax li ñu war a jàng dafa bare lool. Tey nag mbokk yi, tey yaakaar naa du ma ci wéet tam. Saa su ma ñëwee rek toog, xam ne ni itam am naa ndaanaan bu ma dalal, ki nga xam ni daanaka mën nañu wax l'expert des experts, di ko santaat bu baax a baax a baax a baax. Kooku mooy Fall Ndiaga. Mbokk, Fall Ndiaga moom laa dalal tey ci sama jotaay. Balaa ñuy def dara, dama koy bàyyi mu nuyoonteeg mbokku téléspectateurs yi. Sëñ Fall, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Muntaxa, sama xarit, sama doomu ndey. Yow dañoo yàgg. Damay wax ni destin daf ñoo boole ci lu ne. Ñaareel bi, waa jàmm ji, maa ngi leen di ziar bu baax. Ni nga tuddee nag site bi moo am solo, ndax heure bu may def émission bay jeexal, damay wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Vraiment tamit amaan mbégte ci caméraman man bi nga àndal ak say internautes yëpp.
Fall, ñu namoon la lool tawarkàlla. Yaakaar naa ni itam ci sa xam-xam, ci sa xarañ, di may ci yow, di don ci yow. Fall, ñu gis métier bi nga xam ne moo tax ma bu ma ko ubbee ma ne expert des experts. Fall, mbir mi ci jamono tuuti mënul ñàkk bëgg-bëgg la, wala dafa am investigation da nga jaar ci côté boobu, wala lan la noonu, da nga ko jàng wala xarañte bu la dab la rek?
Benn bi mooy bëgg-bëgg la, parce que bi may xale, samay mag dañ may nettali, di ma wax ne ma daan naa wéet sax di waxtu. Waaw, comprendre nga. Mais ñaareel bi mooy ñi ko jàngi woon te mokkal ko tamit, Yàlla may na ma chance ma ronu leen. Su ma tàmbalee, mën naa koo tàmbalee ku mel ni Didia Mbaye ca Sud FM bu Thiès, nga xam ni bu masaan di dem Sud FM, caabi néegam man la ko daan jox. Waaye ronu naa tamit ci ginnaaw loolu, nga xam ni ronu naa ku mel ni Ousmane Sène, muy sama professeur, Ndeye Astou Guèye ak ñeneen ak ñeneen, parce que Ndeye Astou moo ma formé ci Petit Déj ba bi ma àdduna xamee. Mais Ousmane Sène moom it defar ma ci ay kàddu. Ñaareel bi tamit moom mooy critique avancé loo na ma, critique avancé loo na ma, parce que kuy déglu critique la. Man bu ma nit woowee sax di ma wax ni ma yaa ngi fiy toj, damay tiit. Waaye boo ma waxee ni ma waroon ngaa defee nangam, waroon ngaa defee nangam, damay bég, parce que xam naa ni yokk nga ma. Métier mi amour dugal na ma ci, waaye tamit am naa ñu ma tette ñoo xam ni man nañ ko, te ku ñu tette nga dem. Ñaareel bi tamit moom mooy lépp lu may wax baa di ko jàllale, dinaa ko gëstu. Sama base daal mooy gëstu, waaw.
Macha Allah. Mbokk, yaakaar naa ni muy jotaay bu nar am solo, ngeen fas yéene ko nag bàyyi xel bu baax a baax. Tey yaakaar naa dootuñu ko présenté ci àddina lay wax. Fall tam, ñu gis li nga xam ne parfois dañuy gis ni parfois da ngay def ay investigation yoo xamante ni maanaam ay di topp mbir, mais parfois day nekk ay sujets yu sensible parfois. Est-ce que Fall du risque amul yenn risque yu ci am?
Waaw, àdduna damay wax ni lépp risque la. Micro bii nga xam ne moom tey moom la ñu nar a waxtaane rek, bu ñu Yàlla dimbaliwul, àdduna mën nañ see tàcc, waaye bu ñu Yàlla dimbaliwul, àdduna mën nañu see xa. Moo tax li àdduna lépp risque la. Bi ma xamee ne àdduna lépp risque la, nit lekk na sax fat, kon lekk sax risque la. Nit nelaw na jaare fa dem àllaaxira, kon nelaw sax risque la. Moo tax jëluma ay risque teg ko sama kanam, ndax montre du ma ko takk lu dul buñ ma may ma bégal ci ki ma ko may, mooy tax may takk montre, te du yàggee ma tegg ko. Xam nga lu tax? Moom mooy bañ a xam heure bi ma nekk, ndax nit warta xam fi mu toll, fi mu jëm la war a xam. Moo tax sama àdduna chaque jour lu may topp dama koy toppee ba jeex. Musuma ni lépp lu may def ci àdduna naa ko defee xalaat ci ni war naa am ay doodaan. Damay dem rek, lu ma ci fekk nag ci mbégte ma xam ko, lu ma ci fekk ci leneen dina fekk nag ma jëloon tamit, parce que bàyyiwuma sama bopp. Su ma nee bàyyiwuma sama bopp ci tous les plans. Ñaareel bi tamit moom mooy mun taxaa xanaa xamoo ni lépp lu ma jàllale bu doon 30 minutes, maa ngi ak 60 minutes yu ma denc pour préparer ko xuloo. Moo tax pour daaneel ma ci kàttanu Yàlla du yomb.
Muy la am solo. Fall, fi ma jëm directement muy daanaka mën nañu wax li nga xam muy fidélité laay waxtaan tey ak yow, di ngorow, rawatina sax ci li ñu génne ni muy Saint-Valentin. Ñu ci bëri dañuy jàpp ni benn jamono sincérité yi ba léegi dafa manqué ci jamono. Am na ñoo xam ne dañoo gëm ni ba léegi boo leen waxee ne amul, dañ lay mere. Looy wax ci jamono? Dëgg la naam, Saint-Valentin romb na, daan nañ ci wax li nga xam ne dañ koy feetal muy wàllu mbëggeel. Daanaka xam nga saa su ne sëy yu bëri ngi yëngu, te bés boobu da nga gis ñoo xam ne dañ ñëw dëfal ci seen soxna. Am na ñoo xam ne bu rombee jeex na, jeex na. Lan nga ñu mën a indilaat ci wàllu li nga xam ne surtout muy wàllu sincérité ci ñaari couple?
Bi Saint-Valentin, le 14 février, Saint-Valentin bi mu passé ba léegi, ndax gisa nga, gisati nga télé yi waxtaane mbëggeel? Gisatoo ñu sol lu rouge baa ñu noir baa ñu blanc blanc, gisatoo ñu jaay sax ci ay fleur.
Kon bu ñu ko bëggee feete ni benn fan la mbëggeel, mooy benn fan la bu ñuy profité ñoom pour nax ci yenn góor ñi, yenn góor ñi nax ci yenn jigéen ñi. Benn fan la boo xam ni benn fan la bu ñuy boo xam ni marché bi day jaral. Benn fan la boo xam ni mën naa ni centre commercial la, muy le 14 février. Kii jaay xolam te du ko jaay benn nit, ku am njëg moo koy jënd, parce que bala nga koo xam mooy à partir de 1 heure du matin ki am njëg lay àndal. Kon dañ doon maanaam 14 février, benn 14 février journée commerciale wàllu mbëggeel la, centre commercial la pour jaay mbëggeel ci solu, ci fleur, ci cadeau, waaye ci xol. Xoolal li ma lay wax, man Fall Ndiaga damay am ñetti gel. Am naa koo xam ne man la bëgg man, même su ma ko bëggul. Bis 14 février bi mu envoyé ma ci benn message, ma jël message bu neex boobu transfert ko ñetti gel yi. Kon du bisu mbëggeel, parce que mbëggeel gi infidélité da ciy daal di lalu, mais naxante da ciy daal di lalu. Ñaareel bi moom mooy ci façon bi ñuy laajee cadeau. Jox ma cadeau la ñuy wax xale bu jigéen ñi bu leen seetsee, mu andi parfum joxe, wala mu andi yére joxe, wala mu andi lu mu mën a andi ci mbégte joxe. Mais dañ naan ko cadeau bi ñu bëgg mooy sa bopp. Tey damaa bëgg nga wane ñu sa mbëggeel. Mu jël boppam, valeur li mu li am li gën a am valeur ci moom mooy bégalee ko faram boobu, jox ko boppam. Te dañuy wax ni ku ci yàq sa tuq sa ngalam, loolu bis dina ñëw nga riiti riiti mu tëla. Moo tax tuq sa ngalam yu bari yu xale yu jigéen yi yàqu nañu, mais jànk yu bari yu góor tamit foofu la ñuy daal di doonee jéeg yu góor, parce que ci la ñuy jàng yéeg bisu 14 février, ci la ñuy jàng yéeg. Moo tax c'est-à-dire que naxante bi ci am, cagatu bi ci am, yàqante bi ci am, man mu jàpp ma ni damaa waxoon ni bàyyi leen xel 14 février. Boo leen ci feetee mbëggeel, le 15 février na ngeen ci feete déception yi nga xam ne moom la mbëggeel am. Te jamono jii bu ñu dee wax ni 400 divorce mooy am par un mois, ma kon divorce yi moo ëpp mariage yi, kon déception yi moo ëpp fidélité yi. Ñaareel bi mooy ana fidélité fii ci réew mi? Koo xam ni façon cagatoom bi muy def da koy tuddee mbaraan, am ci juróom benn far. Kon ku jigéen ki ñu tuddee caga muy jaay boppam, yow moo la gën a am valeur, parce que sax moom am na carte, moo ngi dem ci poste de santé yi di xool boppam. Yow sa néeg nga am ci juróom benni far yoo xam ne bis bu nekk yaa ngi leen di dugal te naan damay maraan, sama ñàkku bootaay la. Kon yow sa ñàkku bootaay yaa ngi xas sa yaay ni bi mu lay boot da doon jaay boppam. Jigéen ñi nañ bàyyi sama ñàkk bootaay la, sama ñàkk di cagatu di maraan, ñu la ciy jox jasineer, di la ci jox lu ma ne nga tuddee ko sama ñàkk bootaay, mooy yaa ngi wax ni sama yaay bi may boot da doon cagatu di ma jox may dundee. Kon wala damaa donn sama yaay ci nam ma bootee. Nañ bàyyi sama ñàkk bootaay yi mun taxa waaw.
C'est important.
C'est important.
Mbokk yi, c'est important. Gis ngeen ni ma ko waxee tey, daanaka Fall fi may daanalee foofu rek ci bunt boobu, fidélité, infidélité ci jamono, naka la ku góor ki war a doxalee carrément, ku jigéen ki lan mooy rôle am?
Xam nga damay wax ni cheveux naturel yi jógee Inde, te réew yi réew yëpp d'accord ni Inde dañuy bëgg bëgg goo xam ne ba boo bëggee ñu ne yow nag ab Inde nga. Damaa yaakaar ni virus bi moo dugg ci bopp yenn xale yu jigéen yi, parce que ni ñu koy tegee seen bopp yi, en caméraman bi, ni ñu koy tegee seen bopp yi, c'est-à-dire que teg googu ñuy teg seen bopp yi, virus bu mbëggeel da leen. Mais bi leen virus bu duggee, dañoo fexe nag ba moomuñu ñoom seen mbëggeel. Te nit day moom mbëggeelam bala koo mbëggeelam moom. Nit day conditionné mbëggeelam balaa koo mbëggeelam conditionné. Gis naa koo xam ne mbëggeelam a ko conditionné mun taxaa ba mu xaru. Gis naa koo xam ne mbëggeelam a ko conditionné ba mu bëgg sax ba yóbbu nit tribunal. Gis naa koo xam ne mbëggeelam a ko conditionné ba mu jaaxaan xar ay tànkam ni xale bu góor bi ñëwal sax, ñëwal, ñëwal sax sàqu ma. Kon nit day contrôler mbëggeelam. Boo contrôler sa mbëggeel, yaa moom sa mbëggeel. Sa mbëggeel du wax jaar fii, mais yaay jaar fii. Ñaari way dencante, ñaari ñu bëggante, ku nekk sa fidélité mooy ci sa ngor. Nit ki mënoo fidèle te gore woo, parce que gore day wax ni wéet gore, wéttaliku gore. Mooy wéet xam ni am nga koo waxal ci wàllu mbëggeel, wéttaliku ni am nga koo waxal ci wàllu mbëggeel. Fii ak gor googu nekkul ci yow, fidélité mënta nekk ci yow.